Makhrouche.
Oui, Pape.
Na nga doxalee?
Sant Yàlla, maa ngi ci jàmm. Ci loo nekk?
Naka suba si?
Waaw, maa ngi góorgóorlu nii rek.
Xaaral ma présenté la sama benn xarit.
Anamu?
Waaw, mu ngi tudd Nodoka.
Ma xool ko.
Mu ngi nii.
Ça va?
Soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, yaa ngi ci jàmm.
Waaye maa ngi cool. Noo tudd?
Naka d'été bi?
Alhamdulilah. Naka Sénégal?
Waaw, mu ngi neex.
Yaa ngi góorgóorlu?
Waaw, maa ngi góorgóorlu rek.
Yow ci looy yëngu?
Ah?
Looy faral di yëngu?
Fecc.
Ah.
Waaw.
Waaw, feccum Sénégal wala feccum bitim réew?
Ah?
Man xeetu pecc mu Sénégal wala mu bitim réew?
Fecc bu Sénégal.
Aha. Yan bàkk?
Da ngaa bëgg mu won la boppam, Mouhamed?
Ah, ay ca, waaw waaw.
Kaay taxaw, kaay won ko sa bopp, won ko sa bopp, won ko sa bopp, won ko sa bopp tuuti rek mu doog a def revue de presse.
Ay ca, soxna si, kaay wax ma bàkk yi nga mëne.
Wan ko li nga ko mënee, wan ko li nga ko mënee. Waaw. Eh waay, xanaa dee nga.
Xam nga lu ma ci yaa lu ma ci metti?
Ah,
Su mokkee dëgg, ñun bala ñuy fecc dañu am autorisation.
lii kay mokk na ba noppi.
Non, ñoom, c'est-à-dire Pape, ñu ngi buñ sàgganee bañ jot ci dañu pare ci.
Waaw. Allez Nodoka, moom pour mu commencer revue de presse bi, il faut que nga wax ko jërë ngeen jëf. Léegi dama lay bàyyi nga wax ko jërë ngeen jëf mu doog a commencer.
Jërëjëf.
Pape, doy na la?
Est-ce que doy na la yow?
Est-ce que yow doy na la yow?
Doyuma noonu de.
Daa sa kii ko na ci dolli doole.
Wax ko, da nga ciy dolli doole, nga wax ko bu fort.
Jërëjëf.
Merci boobu baax na. Ay ca
Jërë ngeen jëf.
Pape, boobu doy na.
Jërëjëf.
Ay ca Pape, ay ca ñëwal yow.
Waaw, jërë ngeen jëf.
Observateur la ñuy doore, mi xëy dikk ak ñun ci li ñu fiy jaaba jonge fan yi yëpp, mu di mbirum policier bi, takk der bi, kii mooy Tombong Waly. Yéene kay bi nañu moom la ñu joxar bi baaraamu tuuma ci faatuk Bassirou Faye la ñu doon laam-laamee moom laam du moom. En tout cas moom waa ji Observateur moo ko wax, nee na ma nga jëm ca cour d'assises di ëttu atte bi nga xam ne fa la ñuy attee def kati giraawaal yi. La tax moo di doyen des juges Mao Sémou Diouf moo ko dóor mandat de dépôt, ma nga Rëbës jamono ji, homicide volontaire la ñu koy toppee. Yéene kay bi nañu ak njabootam moom Tombong Waly ak avocat jamono ji la ñu fas yéene moo di dem porter plainte lu aju ci contre X ngir ñu leeral mbir moomee, mbirum Tombong Waly. Beneen yéenekaay bu ci dellu si moo di Laas. Li la ñu xëy xamal ci xëtamu njëkk mu di lan? Tombong Waly, Mao Sémou Diouf dóor na ko mandat dépôt, ma nga jamono ji ci Rëbës war faa toog xatteb atem. Sud Quotidien moom it daal di feelu la Sénégal ci mbirum Tombong Waly ak na mu demee. Ba tey Sud Quotidien lii la xëyee ci xëtamu njëkk, la mu ñu xamal moo di Mao Sémou Diouf kon teg na loxo dossier Tombong Waly. Dossier ba kon jamono ji moo ngi ci loxoy Mao Sémou Diouf. Lii ci xët mu njëkk yéen kay bii di Sud Quotidien ca la nekk. Ci Direct Info, avocat Tombong Waly moo ca nekk, mu di kan? Maître Bamba Cissé mi ngi ci Direct Info yëkkati fa ay kàddu, mi ngi sàkku ci ki nga xamante ne ji moom moo rey Bassirou Faye na ñëw boole boppam yoole boppam, moo gën muy toog ba ñuy sànq doomi jàmbur ji. Lii kàddu la yu bawoo ci maître Bamba Cissé. Ku wax avocat xel dem ci layob Karim Wade bi nga xamante ne ji amoon na ko naka démb. Daanaka yéen kay yu bari xëy nañu ci dellu si waat. Dellu ci Observateur mi di kër ñun ci Cheikh Diallo, kenn ci ñi ñuy tudd ci moom li mbir. Journal bi nañu ba mu taxawee ci kanamu àttekat ba démb, moom Cheikh Diallo dafa mel ne ku mus a xam Karim Wade, ndax nee na CD Média gi ñu ko bëgg a moomalee, moom Cheikh Diallo moomu ko, Karim Wade moo ko moomoon, moom tur aw tur dong la ci amoon, prête-nom la ca woon. Le Témoin nañu Cheikh Diallo démb ci kanamu àttekat ya lu aju ci li nga xamante ne ji moo di CD Média daf ne jàkk Karim Wade ne ko yaa ko moom, kenn moomu ko, ma Samba moomu ko, ma Demba moomu ko, CD Média vous appartient bel et bien. Kaddu yi Cheikh Diallo moo ko yëkkati démb ci tribunal ba. Enquête ak Las daanaka ñoo bokk nañu dikke nga ci moomi le mbir, ndax it ni enquête dikkee mu di lan Cheikh Diallo enfonce Karim Wade. Las it noonu la dikkee ci moomi le mbir, ñoo ca bokk nuñ ca waxee ci Cheikh Diallo na mu taxawee démb ca kanamu tribunal ba. Mi ngi ne beneen ub yéene kaay mu di Grand Place moom dikk ci leneen lu aju ci Cheikh Diallo li nga xamante ne ji wax na ko démb enquête kat yi ci mbirum groupe CD Média ak li ñu ko cay waxal. La yéene kaay bi nañu lii la wax, nee na moom je suis le parfait prête-nom, maanaam daal société Karim Wade boobee moom Cheikh Diallo turam moo ca nekkoon, mais du loo xamante ne ji moom moo ko moom. En tout cas Karim Wade joxoon na ko ci 3% ci action ya, mu nangu ko ndax xaritoo gi nga xamante ne ji dox na ci seen diggante. Loolu ci Grand Place la. Walfadjri xëy ñu xamal ne li tax Cheikh Diallo doxalee noonu moo di nee na Karim Wade da koo bàyyi, Karim Wade da koo seetaan, loolu moo tax kon jéemu ko sang sutura ci benn yoon wala kon mu koy jéem a tubayul ci benn yoon. Direct Info mel ne ko naan ñu moom Cheikh Diallo li mu fax yëpp du waxi dara. Lan la journal bi gis mooy ci mbirum Karim Wade bi muy jéem a dugal Karim Wade, moom Cheikh Diallo lu toll ci junni yoon waa ji wax na ko waxeet lépp rek ngir bëgg a dugal ki nga xamante ne ji moom moo di Karim Wade. Ñu dugg ci Le Témoin xooli fa maire Thiès bi di Talla Sylla. Journal bi nañu moom Talla Sylla marché bi nga xamante ne ji moo nekk ca diwaanu Thiès di marché Sam, ña fa dëkk dañ leen a ña fa nekkoon dañ leen a Déguerpir, maanaam jële leen fa ci surveillance gu mat sëkk nag. Grand place nañu Talla Sylla, maire bu Thiès, mi ngi topp tànk ki nga xamante ne ji moo di Khalifa Sall, maire bu Dakar. Lii la grand place gis kon ci Talla Sylla ak ni mu amale ab déguerpissement ca marché Sam ba nekk ca diwaanu Thiès. Thiès ka ko jiite woon di Idrissa Seck ba teg fa Talla Sylla, doomam mi ngi yàq ab deram. Libération moo ci xëy dellu si. Yéen kaay bi nañu doomi Idrissa Seck, Abdoulaye Seck, ca Aveyron nga nekk ca France la def gendarme yi lu ñaaw, ndax da doon daw 241 kilomètres à l'heure ci autoroute A75. Gars yi jàpp ko, laaj ko permis, yoru ko, passeport diplomatique la leen génneel. Gars yi dañu mer ba bind ambassadeur u Sénégal ba nekk ca Paris ngir sàkku ci moom mu wax ak doomi Idrissa Seck ji mu tuddee Abdoulaye Wade. Ma dem ci Observateur, Pape, fa lay jeexale ak xew-xew jamono. Journal bi nañu diwaanu Tëngéej, ci quartier ba ñuy wax Këri Kaw, am na benn plage bu fa nekk, ñaari góor jigéen ñoo xam ne kenn ki styliste bu mag la. Yéenekaay bi nañu styliste bi, bu nit ñi xamee turam danañ génn ci moom. En tout cas tur bi oo la commencé, sant ba ND, ndeke moom góor jigéen la. Ñu ne ñu daal guddi dafa jot mu ànd ak beneen góor jigéen boo xam ne ca plage ba ca Këri Suuf la ñu nekk, nekk fa ñoom ñaar di warante, ku wàcc rek sa morom yéeg. Ba tey Observateur nañu takk der yi ba ñu yegsee, ki nga xamante ne ji mooy styliste bi moom dañu koo bett, ni mu defoon tubéy ji tax na mënut a daw, mais beneen waa ji dafa gestu rek sóobu ci plage bi dem yoonam, Pap.
Ay bëtu gar mi laa yor. Jërëjëf Mohamed Ndiaye, ñu ngi lay gërëm bu baax. On te retrouve toute la journée ci RFM.
Incha Allah.
Fekk la itam ci site bi www.igfm.sn. Fii la lépp doxee tàbbi àjjana.
Bakkan bu ko njëkk
Je sais que yéen a ngi njëkkante fóon bi.
Xoolal xoolal kii moom.
Anticipation de faune.
Bakkan bu ko njëkk fóon di nga dalee soj ba ilali xaar yow yaa ko fóon tisoolin.
Voilà, fii la Yeewu Leen di jeexee. Bakkan bu ko njëkk a fóon nag. Voilà, ok, ci télé la ñu nekk. Merci Alfie. Suñu riolé pare na.
Pare na.
Bi moom il faut ñu yàkkal ko Mia.
Mia.
Waaw, Mia Ndour lañ koy yàkkal.
Kon Mia jëlal.
Waaw, moom rek lañ koy jox, waaw.
Waaw, jëlal Mia.
Ak Kia.
Voilà, dama koy baab pour mu ñëw Yeewu Leen. Et tonton Mag Dëppër ñi ma.
Ak tonton Mag. Tonton Mag.
Dëppër ñi ma léegi ni ma xool, dëppër ñi ma uniquement pour tonton Mag, le plus grand réalisateur de tous les temps. Ah, télé bu ko amul tàkk nga. Moom tonton Mag, le meilleur réalisateur. Yàlla bu Vieux Diouf dégg li may wax. Ah.
Dinaa la boole.
Non, Vieux Diouf moom day grasse matinée, il se réveille jamais tôt.
Il regarde.
Heureusement.
Keroog biñ ko doon jëw, keroog biñ ko doon jëw la ma woo ne ma yow ñu may jëw défendre ma.
Il regarde pas.
Vieux Diouf yow la.
Pape Mao Cissé nag.
Bi dégg Ak Tonton Mao.
Mao. Mao Cissé.
Mao comme si comme ça, comme si comme ça.
Mao.
Ok, man gouvernement tonton Mag laa bokk.
Mao.
Merci à tous. Nodoka, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay gërëm bu baax. Ah, di nga ñëwaat ci émission bi incha Allah.
Waaw, incha
Nga feccal ñu. Après dinañ la invité Dakar ne dort pas. Sinon samedi na nga ñëw Grand Théâtre.
Waaw.
Nga sol lu weex ñëw feccal ñu.
Waaw, dina ñëw.
Di nga ñëw ah.
Waaw,
Dinañ la xaar. Merci Kiara.
Merci à vous.
Tey ci ngoon. Seetu bi.
C'est aujourd'hui À Exidex, sama xarit.
Yow ak Exidex. Sa xarit.
D'ailleurs, il y a la fête qui va bientôt arriver, le Korité. Je suis en train de le fatiguer.
Quel Korité?
Tamxarit. Tamxarit, pardon, pardon, pardon. Ça arrive, ça arrive.
Voilà.
Et je suis en train de le fatiguer pour mes poulets.
Voilà, donc tout à l'heure di ngeen àndandoo ak Kiara.
Léegi day woyaan de.
mu taxaw ak ki nga xam ne ni moo di Exidex.
Non, c'est vrai.
Dafay woyaan léegi parce que mu ngi préparé li ñu ko tuddee le 15 novembre, Ngoné Ndiaye Géwél ma nga théâtre Sorano, le 24 décembre Kiné Lam mu ngi Grand Théâtre, et puis Café avec samedi prochain le 31 octobre.
Ay ginaar.
Bu leen fàtte ñu delluwaat Grand Théâtre, 10 ans yu Soleil Levant, bëri événement lool pour yéen. Merci Ndeye Malé, ba suba.
Tàgguma.
Ah, tàggu ko waaw.
Mado Kardashian.
Oh, thank you. Amoon naa bégte toog ak yéen plateau Yeewu Leen. Def naa ay semaine di jàng la nga xamante ne moo di anglais. Aw maa ngi remercier Sénégal. Fancy Bouba Ndour def ma bëgg. Thank you. Thank you for all. Thank you.
Thank you, Mado.
Everybody.
Don't cry, don't cry. We love you too.
Merci Alfie, on te retrouve demain.
Merci Pape Cheikh. Demain tout à fait.
Voilà, Après ñu ñëm ci Riolé bi qui a à demain.
À jeudi.
À jeudi inchallah. Voilà. Merci Bijou, à demain. Merci ma biche. Et puis tey da nga sañ, c'est quoi par rapport ak yeneen.
Merci, c'est du Dana, c'est du Dana.
On retrouve tout de suite la rédaction pour le journal de 10 heures. Léa Soukeyna Ndiaye.
Wow. Bonjour.
Et en plus, tu ressembles un petit peu à ce que Mado a
Regarde, elles sont habillées pareil.
Bravo Léa.
porté.
Oui, mais écoute, pourtant, c'était pas. Enfin, je veux dire, on s'est pas
Non, mais c'est les trois Kardashian, on est les trois sœurs.
Et Kia
Ah oui.
Non, Moi, je suis Chloé.
Toi, t'es qui?
Non, je suis Kim quand même. Hein.
Non, non. Elle, c'est Courtney.
Eh bon. Eh man xaaral ma wax sama soxla.
Et donc, c'est moi, Chloé?
Oui, c'est toi, Chloé.
Chloé fan.
Bon, d'accord.
Eh Kumba. Ndeye Kumba Ndiaye.
Non, c'est toi, Courtney.
D'accord.
Soukeyna.
Oui.
Soukeyna Ndiaye.
Oui.
Ma tëggal la nga feccal ma.
Dégguma dara.
Ma tëggal la nga feccal la, ma tëggal la nga fecc ah.
Waaw.
Yaa ngi dégg ay nopp garmi la yor, lu ko arrangé rek lay dégg. Est-ce que gis nga suñu invité bi?
Oui, non mais j'étais très impressionnée.
C'est vrai, est-ce que mën nga wax ak moom tuuti wolof?
Waaw, salaamaaleykum soxna si, na nga def?
Maa ngi fi, ça va.
Vraiment yaa ngi rafet ah.
Merci, yaa ma dakk.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, est-ce que je peux juste dire quelque chose puisque bon, votre émission c'est un petit peu, on est un peu là pour faire des dédicaces aujourd'hui.
C'est pas grave.
Tu peux souhaiter un bon anniversaire à mon papa, c'est l'anniversaire de mon papa aujourd'hui.
Hey, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire, papa. Nu mu tudd?
Samba Ndiaye.
Alaaji Samba Ndiaye, yàlla ku ba Fall Ndiaye gawlo bi ci gàddaay. Ngay ku baax. Rëkkaata ah doo rek. Yéen nag déggu leen, ndekete déggu leen dara. Allez, bon anniversaire à papa. Yàlla na dundu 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 dundu. Après mu gis ay sët ay sët ay sët ay sët ay sët.
Amiin.
N'est-ce pas?
Amiin waay.
Yàlla na gis ay sët.
Amiin.
C'est-à-dire quoi?
Bon allez, Pape Cheikh, là je risque de me faire tirer les oreilles par contre si je fais.
Voici le journal de 10 heures. Nous on revient demain dès 7 heures.
Merci, bisous. Bye.